Bu kayee jotaan wala big jot, su ma ko soxlaa, papaay jàmbur laa koy laaj. Bu kayee jotaan wala big jot, su ma ko soxlaa, su ma mënul jot papaay jàmbur, ma laaj ko sama maam. Moo tax ma leen di wax ne man yaru maam laa yor. Moo tax kuy réew ba fekk ma ci TikTok bi, da ngay daal di dëpp. Maanaam kuy réew ba may jaay réewaande, da ngay daal di dëpp, ndax fii la buujoo mi ngi fii toog. Mi ngi fii toog. Man comme ñi gars yi di toog, j'ai kuy am regret ci li nga def envers sa papa, day fekk sa papa jaral la ngay regretter. Man amul lenn loo xam ne benn 15 bu toll buy jugee ci ñaanu, dama koy dégg rek, maanaam ñaanu waajur bu góor, man dama koy dégg ci ay nit. Soxlawuma valeur boobu, ça m'intéresse même pas, parce que dunduma ko ak moom. Non, dunduma ko ak moom, dunduma ko ak ay mbokkam. Non, nii laa leen rombee ak loo bokk-bokk ak moom, ak noo munti toll, boo màggetoon bay jël bant di ci dox, nga nekk mbokk papaay naaru, nii laa lay rombee. Yow it nga rombee ma nii, neexuma la, safuma la, yow it neexuma ma, safoo ma. Man noonu laay dundee sama vie. Ok, man noonu laay dundee. Boo ma respecté, jox ma cër, wax naa leen ko démb, respect bi da nga ko ciy fekk total. Mais boo ñëwee jaay ma jikko fekk jikko reewaande, da nga ko ciy fekk ba mu jeex, ba mu doy. Gis nga paa buy ñaanal doom mu di ko dal, xam nga ban papa la? Papa bi nga xam ne dafa jël responsabilité doomam, mu jël ko responsabilité am, dugal ko école mu jàng, lépp lu war ci doomam mu def ko. Yaa ngi dégg wax bi bu baax a baax, lépp loo xam ne méngoog na ak doomam mu def ko, parce que ñun ñëpp ay dénkaane nañ, te ala kulli aal Yàlla dalay laaj nag li ma la dénkoon naka nga sàmmee li ma la dénkoon, ban àq moo dox yéen ñaar seen diggante. Kooku amul lenn loo xamante ne ni mi ngi la koy def loo xam ne warul seen yéen ñaar seen diggante, mu def la ko muy mu lay dal. Non. Bi ma saagaa ndeyam ba tey maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi tëdd fu baax, maa ngi dëkk fu baax, Yàlla ak ma booleeg jëkkër ju baax, maa ngi yor argent de poche, maa ngi dem di def samay marché, dem di ko dugal ci frigo bi muy fees dell. Su ma namee maafe, togg ndayu maafe, su ma namee suppu kànja, man maay bañ. Su ma neexee ma jël viande hachée bi bërën ko ci diwlin bi, def ci benn vermicelle chinois, def sama neem, def lu ma staf. Parce que papa bi nga xam ne suñu borom xañoon na ma ko, deful li war ci moom, papa boobu la Yàlla suñu borom doxalal ba ci man ne ma may naa la jëkkër ju joo xam ne kii laa teg ci sa loxo, lépp lu la naqari, lépp sa rongoñ bu doon tuuri, moom moo la koy feral. Loo amoon say moroom am ko te amoo ko, tey sa jëkkër ji teg naa ko ci loxoom, dama ko koy xéewale, dala koy defal, mu di la teral, say ay nit di ko gis te duñ ci mën dara. Barke Seydina Muhammad. Man Yàlla suñu borom, man maa la indi ci àddina, boole la ak yaay. Sa yaay sàmm la, sa papa daw ay responsabilité. Man maa lay booleek yaay, ngay am weccet di si teral sa yaay, nga ma boole la ak jëkkër mu di la teral, tubaarikàlla, dëkkal la fu baax ba ku la gis, dina xam ne kii jëkkëram yor na ko ni mu ko war a yore. Man kooku laa def, muy mooy sa papa. Dinaa la booleeg ñoo xamante ne nii papa lañ lay mat, ba lépp lu tegu ca kaw buñ la ëffalee ay ñaan du agsi. Te am naa ko, te ñooñ man ñooñ laay ndamoo. Mais pas papa bu minable bii. Kon Rokhaya war na mën a sant Yàlla, parce que kaam ak naaru du benn. Man Rokhaya taf na fi paa bu minable bi, di ko saaga ndey, di ko jiñ ay mandikat sàcc, mais dama génn défendre paa bi. Te pourtant jour bi may défendre paa bi, man ak paa bi nekkuñu woon ci jàmm. Paa bu minable bi, paa vaurien bi, bi ma koy défendre boobu, Rokhaya bi mu koy taf boobu, man ak paa bi nekkuñu woon ci jàmm. Mais bi ma gisee mu dugg ci sama problème, ci loo xam ne benn kilifa koo xam ne toppatoo, xooloo, seetoo, musul am problème, musuma am problème, yow nga dugg ci. Maanaam man sama problème, man maa ko yàgg musa gérer sama bopp. Man musuma am problème, yow nga dugg ci. Ok, yor naa benn xale boo xam ne sama kër la nekk, ñu bokk baay, mais récupérer sa doom, après nga bàyyi man ma gérer sama problème. Mais non, yaa ngi won ne nee nga yow benn yonent Yusufa.
Joxe sa benn aaya ci koo xamante ne ni yow benn minable nga. Aaya bi nga joxe ci kaw internet bi, aaya boobu nga waroon defaroo sa bopp yow ba toppatoo sa doom boo xam ne Yàlla moo la ko dénk, nga abandonné ko, ça fait des années. Nga toog ba tey nga bëgg a nekk ci TikTok bi nga ne da ngay joxe aaya, ma xëcc la yow ak aaya bi, saaga seen ndey, jël li la Rokhaya doon jiiñ, sàcc yeeg mandi beeg yépp, ma dëggal ka, wax la ay bal, àddina bi ñëpp di oote. Et j'en suis fière, vraiment. Et si c'était à refaire, si c'était à refaire, waxuma dama koy def ci internet bi, mais sama téléphone ba pare, balaa ma koo saaga ci internet bi, téléphone laa ko njëkk a woo. Ah, dama ko woo, jot jëlul. Dama ko woo, jëlut, ma daggal ndeyam, man jàll ci leneen. Te maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi ci jàmm. Bu dee barke day ñëw, jëlal sa barke nga téye ko, nga concentré wu yow ak sa barke, wala nga jox ko sa yoneen doom yi, ndax man juróom ma man kese. Man dama dagg njureel bi yow. Man kaay la ma wax leen, man mooy loolu de. Moo tax nag tubaarikàlla, naaru ku koy rëkkal danga koo xamut. Man boo ma intéressé wul, intéressé wu ma, nii laa lay rombee. Dama leen jox ñaari exemple yooyu pour wan leen ne ni Rokhaya war a défendre papaam bokkut ak naaru ni mu war a défendre papaam, c'est pas la même chose. Man mën naa défendre sama yaay ba xalangu ci kaw suuf, moom rek laay topp, moom kese laay topp. Man topp ma benn paa bu boo xam ne du slip, du soutien, du dara nga bëgg ma teg. Man benn, man kenn du ma teg stress man, déedéet. Ndax man duma fi génn àddina, paa bu minable bi ne moom tamit day xaru génn àddina. Non, à moins que ñu bokk jour buñ génn àddina pour am benn compte bu ñu war a dem rendre ji, ndax dañuy taxaw dañ koy laaj. Man kenn du ma laaj de. Man sama doom bi ma ko juree, dama ko dem dugal daara ja mu dem jàngi. Maa ngi sant Yàlla bu baax ci loolu. Dama ko dem dugal daara mu jàngi, xaaruma ci kenn. Dama jël sama doom, sama yaay wax ba sonn, ma ne ko daara jël dem, day jàngi. Buñ ko fa doon rey sax day jàngi. Te tey rëccuwuma ko. Bu dee alifun baawun taawun saawun, man foofu laa yem. Alifun baawun taawun saawun, jiwun xaawun zaawun zaawun. Man nag sama doom tubaarikàlla, Yàlla suturaal na ma ne ba day téye kaamilu alxuraan di ko jàng, di ko liiral boppam. Kon loolu sant Yàlla la. Daf may leer ne bés bu moo fi nekkatul ma génn àddina, maa xam muy jiitu, Yàlla na yéex, moo xam man maay jiitu, man Yàlla naa ko jiitu, Yàlla na yéex. Waaye man ala kulli àll, bu dee benn lampe bu lumière sax dinaa ko fekk sama bàmmeel, ndax xale bi bi mu juddoo yóbbu naa ko daara mu dem jàngi ji. Te loolu lay ñaan ak njaboot gi ma munti am, moo xam ma fekkee wax, moo xam ma wuute, na alxuraan njëkk seen dënn ba pare. Tout tànk bi Yàlla may ma nii, ma téye ko nii di ko nàmpal, bu dëgëree tuuti ma yóbbu daara ja mu dem jàngi. Waaw, yow la ñuy laaj de, ala kulli àll, yow la ñuy laaj njaboot gi ma la dénkoon naka nga sàmmee woon. Man maa ngi moom buñ jàkkaarloo woon, paa bi sant Faal minable bi, buñ jàkkaarloo woon, Yàlla suñu borom laaj ko, bu ma dul fëgg ndeyam are lu ma leen waxati bu leen ko gëm. Maanaam dañuy xeex foofu noonu ci kanam. Su ko defee Yàlla day daal di comprendre normal na fii amatul lu ñuy àtte, parce que moom comprendre na ba pare, dañuy mottali kese. Moom comprendre na ba pare. Kon du amul. Kon Rokhaya ku war a sant Yàlla suñu borom la, maak moom barki Seydina Muhammad. Ah, sa papa nekk ak sa yaay, nga xëy gis sa yaay ak sa papa, gis sa famille, dafa neex. Bokkook naaru mi nga xamante ne nii bi silib jotee wala dara jot, gisul papa bu ko ko jëndal, papaay keneen la gis mu di ko ko jëndal, wala ay maamam di ko ko jëndal, wala ay tantam di ko ko jëndal. Du dëgg. Man sama yaay moo am baat ci man, yaa ngi dégg? Rawatina nag bi ma amee jëkkër, sama yaay bu waxee sax, sama jëkkër wax, ma xool li sama jëkkër wax, ni mu ko bëggee noonu laa koy defalee. Sama yaay ànd ceeg man nag ne ma sa jëkkër mooy sa kilifa. Waaw kay. Kon àddina bi amul lenn lu war a jaral ngay jël sa yaay di ko sacrifier, wala ngay jël sa papa di ko sacrifier ci kaw nga am baay bu la amal njëriñ. Yaay ak papa, c'est pas la même chose. Ëmb dafa métti, du benn. Ëmb dafa métti, c'est pas la même chose, du benn. Man sama yaay rek laay topp. Na leer yéen ñëpp ci seen bopp yi ngeen di ko dégg. Man ndaw bëlëb bi rek laay topp. Leer na. Heureusement ba nga xamante ne ni moom amit, moom tamit, moom minable bi ki sant Faal am na ñum topp, ndax juróoma man kese, am na ay doomam. Dégg nga wax bi? Man amul mbindeef buy taxaw ak noo munti toll nga sant Faal nga taxaw fii di ma wax loo xamante ne nii Yow bu boobaa di nga dégg ay bal, ndax man duma sama yaay, man duma sama yaay de, man duma sama yaay. Man lu sama yaay mënta faj, man dama koy faj. Man bu ma la waxee benn mot rek nga yenu say loxo. Man xaritam yee képp ku muy ànd, ñoom ñëpp laa doon saaga seen ndey. Man kenn du ma diriger. Nekk naa Kaolack, nekk fa, xaritam bu ma romb nga am wax boo may wax wala nga am loo ma xoolee, damay saaga sa ndey. Ñu oo ko nankaan booy, sa doom ji dafa réew, sa doom ji dafa def nii, kii amul yar. Amoon na benn jour ñu organiser, may jàng, ñu organiser soirée. May nekk école Moustapha Ndiaye, mooy école soirée kii yooyu, feetu kii yooyu, Fosco yooyu. Ñu organiser Fosco, dem soirée ba war a jot, ma dem fekk fa ñaari xaritam ci soirée ba de. Sama papa, soi-disant papa, ma dem fekk ñaari xaritam ci soirée ba, ñu toog di lekk beñe. Ma ne xoolal ma doomi xaj yi rek, xàmmee wuñ ma de, xàmmee wuñ ma. Solu naa ba rafet, dem ci soirée ba, xàmmee wuñ ma. Naka laa dem rek di jënd bonbon ak boisson rek, ñu ne ma soxna si pardon. Ma ne xoolal doomi xaj yi, doxaan kese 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 lañ nekkee ci àll bi. Ma dem di jënd boisson ak beñe, xale bu góor bi naa man soxna si pardon. Ma ne ko nga ne? Mu ne dama bëggoon wax ak yow, baal ma rek, ma am lu ma la laaj. Ma ne ko yow xàmmee woo ma? Mu ne ma ah yow, mu ne ma yow. Ma ne ko, mu ne ma noo xàmmeewu ma la de. Ma ne ko nga sa digganteeg Yàlla xàmmee woo? Te dama daan sol dàll wala ma yéeg ci moto, dem fekk leen seen grand place ñu toog, ma wax leen lu ma neex, yéegaat ci moto bi dem sama yoon. Ma ne ko xàmmee woo ma? Mu ne déedéet. Ma ne ko man la doomu diw. Mu ne ah moom anamu sax. Ma ne ko su ma saagaa sa ndey nga naan anamu. Yéen de, yéen doo leen bàyyi jigéen doxaan. Yow paa bu toll ni yow, oui, paa bu toll ni yow, amoo dara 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 dara. Du ñooñu duñ ko nettali, ñooñu duñ ko nettali ba keroog ñuy dee. Keroog li ma leen wax ci soirée ba, ma ne leen yow ak paa, yéen ak paa bi yéen a yem, doxaan rek ngeen def, da ngeen bëgg ndey jigéen. Yéen génn leen ci yi ngeen nekk. Ay paa yu toll ni yéen, ay paa yu toll ni yéen, amoo leen dara loo leen def, nekk ci soirée bi di doxaan seen moromu doom yi. Yow ana ñun ñuy def sixième, nekk lycée, ñu organiser suñ soirée, ay moromu sama papa nekk fa naan dañuy nekk ci soirée bi, naan dañuy doxaan ci ay xale yu ndaw, ay xale, ay paa yoo xamante ne ni dalay leer na seen moromu doom yi ñoo nekk ci soirée bi, dalay leer na seen moromu doom yi ñoo nekk ci soirée bi. Ma ne nii rek ngeen di def, nii rek ngeen di def, doxaan ngeen mën, dañoo mën a doxaan. Noo groupe boobu, barki Seydina Muhammad, benn nit moo ci baaxaw ma ñaari nit, te noonu lañ mënee duul nag, dañoo mën a duul, barki Seydina Muhammad. Gis nga li nit war a mën a sante Yàlla bari na, barki Seydina Muhammad. Moo tax saa boo xëyee santal Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Affaire yi Yàlla dafa bind te yemalewul, affaire yi tolloowul te du musa tolloo, parce que suñu borom moo ko bëggee noonu. Dana ko ci suñu borom ñoo moo ko bëggee woon noonu. Man tey bu ma leen wonoon fii sama photo ngénte, sama papa te sol mbasin boo xam ne ba pare jël sikkim bi tiim tiin nit teen nit ci kaw di bandi bandilu. Su ma leen wanoon fii sama photo ngénte, sama yaay uuf ma nii, paa baa nga jël loxo bi teg ko nii si sikkim bi, teen nii ci kaw di bandi bandilu, te du dara. Solal la ko mbasin boo xam ne papa moo ko ko abal, solal la ko mbasin boo xam ne papa moo ko ko abal. Photo yaa ngi fii ci man. Man xoolal ma lii rek, boobu la gëj ca kër ga. Dama ne la boobu la gëj ca kër ga. Man yoruma papa ju may jaay affaire. Man papa bu ma jaay affaire ma saaga sa ndey. Man papa bi may jaay affaire mooy bu métti jotee, bi sonn jotee, ma gis ne am na loo def sax ci sama vie, ma am lu may seet. Man papa bu ma jaay affaire ma saaga sa ndey, mbokk ak lépp laa ci bokk yemale. Kon Rokhaya li mu war a mën a sante Yàlla dafa bari. Lii mooy dëgg, lii mooy dëgg. Lum bon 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 bon, paa bi uufoon na ay doomam, téyel leen. Nga xëy gis say yaay, gis say mag, ngeen bokk ndey ak baay. Man ay doomu ndey laa am, tubaarikàlla macha Allah, ñoom ñëpp ñu topp sama ginnaaw, may taaw. Lu ma wax lañ wax, lu ma waxul waxul ñu ko. Man lañ àndal, ah Ànduñoo kenn, man lañ àndal. Xale yi nag meluñu nu man. Man moo wax dëgg Yàlla, sama yaay sax day poser question: est-ce que kii man maa ko jur? Waaw, man xale yi, macha Allah, jàng lañ xam, wàcc dem ñibbi. Ah, wax dëgg Yàlla, wàcc dem ñibbi, ñoom ñëppay muuru, ñoom ñëppay muuru. Te xam naa ne sama doom ju jigéen ji dama kay daal di teg seen loxo rek, tubaarikàlla, ñu muur ko, mu muuru comme ñoom tamit. Waaw, man wax dëgg Yàlla, man affaire yu ñàkk fay yooyu man nekkuma ci. Man respect rek, man sama àddina loolu laa ci gën a bëgg, respect. Waaw, danga ma koy jox, ma jox la ko ba nga yaakaar dama laa ragal. Waaye bu daggee, bu noppee, nga xam ne sekk nga kaa koo xamante ne nii non. Kon sant Yàlla, wax dëgg Yàlla, war na Rokhaya Fall. Kon bu ñuy taf sa yaay di ko saaga wala ñuy taf sa papa di ko saaga, war nga koo mën a éviter, ndax lu mu bon bon bon, liggéey nañ loo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, bu ko xeeb. Liggéey nañ loo xam ne du fa du ko bu ko xeeb. Dafa neex nga xëy gis sa yaay, gis sa papa, ñu nekk ci jàmm. Même buñ demee ba ci biir tamit amatuñ jàmm wala ñu am loo xamante ne ni ñoom ñaar amatuñ lu lié, mais gis nga say mag, gis nga say rak. Ah, boo leen booy wax nga ne sama kii sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay, kii sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Loolu dafa neex. Bokkoo sa kaa ak kaawu naaru bokkul, comprendre nga? Kon yow bu ñuy saaga sa ndey, da nga war a taxaw bañ loolu ba mu jeex tàkk tàkk tàkk. Bu ñuy saaga sa baay, dañuy war a tax da nga war a taxaw bañ loolu ba mu jeex tàkk. Naaru bu ñuy saaga ndeyam, dafa war a taxaw bañ loolu ba mu jeex tàkk. Bu ñuy saaga baayam nag, man su ma amee lu ma ciy participer, dama ciy participer. Su ma amee cours yu ma ciy joxe, dama ciy joxe. Bu tey jii bu amoon cas par exemple ñëw ci TikTok bi, damay yéeg ne leen nangam taan leen ndeyam ba si repose. Loo ko leen ko wax moo ko def, sama yoon nekku si. Lu ma ko ciy teg mooy saaga leen ndeyam, boppam bu tal bi, bakkanam bu rëy bi laa ciy teg, wàcc live bi, sama yoon newu si. Waaw kay, c'est pas la même chose, du benn. Damay revenir waat tamit di waxaat Von Jolof, yéen ñaar doo leen benn. Yaa ngi dégg? Kii ay mbokkam dañ koy wax du def, yow say mbokk dañ lay wax nga def. Kon bàyyi lépp mu sedd, bul tafati yaayam. Booy xulloo, xulloo la ak moom, wax ko li nga ko war a wax. Te man bu doon maa yow sax, da ngay bàyyi xulloo bi ngay xulloo ko Rokhaya. Wax nga ko li nga ko war a wax, vidéo nga ñi nga waaru, ñi nga war a baalu àq, baalu nga leen àq. Après tu passes à autre chose, nekk si leneen, nit ñi nekk si jàmm, kaf retaan. Live boo yéeg, bul am benn sens interdit, bul am sens interdit si benn live. Live boo yéeg, kafal, retaanal, nekkal si jàmm, xam nga, bégeel, parce que li nga waroon génne sa xol, même fekkee génne woo lépp, génn li nga bëggoon génne mu nekk supérieur, génne nga ko. Li nga xam ne moo la gënoon amoon importance, génne nga ko. Kon loolu sant Yàlla la, du dëgg? Waaw kay. Kon affaire bu sa waa kër yi buñ la ñaanee, bàyyil, parce que ñi la bëgg ñoom ñoo lay ñaan, te buñ la ñaanee am nañ cër ci yow. Kon bàyyil, yéen ñaar doo leen benn. Trajet bi Rokhaya am ak yow trajet bi nga am, c'est pas la même chose, du dëgg? Kon bàyyil, bul tafi yaayam. Ñoom nag Rokhaya aussi, ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo koy défendre ci TikTok bi, ñu éviter di taf sa papa wala ñu taf sa mbokk, parce que yàgg nga leen wax ne leen tafagoo leen sama yaay ci TikTok bi. Ñoom yàgg nga leen wax loolu, xam naa gëmuñ ko woon, mais après lañ leen wax ne kii ngeen taf ni du yaayam, mais ki ngeen taf papaam la. Comme papa ji jurul la yow kese, danga ko bokk ak ñeneen, te bu dul dara sa papa am na lu mu def ci sa vie, taxawu na la sa njàng bi nga ko soxlaa, gis nga ko. Mérité wul ñu di ko taf di ko saaga. Ñi mérité ñu leen di taf di saaga seen ndey fii ci internet bi mooy papa yi daw seen responsabilité, di dégager seen responsabilité, te bu wax jotee ñooy dàq ndeyu wax ak di joxe ay laaya ak ay explication ak ay sóoratul Yaasin nag sóoratul xab jiir. Dégg nga wax bi? Waaw kay, c'est pas la même chose. Léegi kóllëre boobu da nga koy delloowaat sa papa, parce que il mérite pas ça. Dégg nga? Loolu mooy wax ji. Yéen ñaar doo leen benn, doo leen benn. Sa waa kër yi ñaan nañ la, ok, focus ci sa bopp, wax nga li nga bëggoon wax, c'est fini, basta, c'est fini, c'est ça. Waaw kay, loolu mooy dëgg. Merci beaucoup Jessica. Sagal gagal tubaarikàlla, dama grippe, mais dafa mel ni bi ma daa mel ni bi ma siifaatee ci paa bi, grippe bi daa xaw a tane de. Man de paa bi rend rek jàll laa ci xam, aw ma ci sax négocier. Yaa yéen ñi def demande, lan ngeen bëgg a wax? Wala ñu def demande, paa bi da cee bokk bokk. Ñi def demande lalan.
Sagal gagal, da nga jommi wala da nga tiit? Lalal damay coupé de.
Naaru, maa ngi nii réer di xuutar xuutar yi ci station yi rek.
Ah, ba léegi gisagoo fi li ngay seet?
Non, jël naa, gis naa ko, yéeg naa.
Ah, gis nga ko.
Gis naa ko, waa mooy loolu. Live bi am na solo.
Nee na dañoo war a wàcce kaamil vendredi. Non, wàcce kaamil bi sax von na ko bàyyi.
Décortiquer bi dafa am solo.
Te te Wàcce kaamil bi sax, xam naa von da doon bala gaale noonu, dafa bokk ci guerre bi rek, mais wàcce kaamil bi, ah, von du def loolu. Von du def loolu. Mère bi même bu ko roqee wàccewul kaamil, ay juru ko moom kese, doomam yaa ngi koy ñaanal, di ko wàcce kaamil, di dem si bàmmeelam bi, di ko bale ba mu set, di ko ñaanal Yàlla suñu borom, di ko sotti ndox bu set guy. Xanaa xamoo loolu loolu la gisoo, gis nga boo njabootee loolu du pertement, parce que xale bu ci jël yoonu boppam rek, àddina moom ñaar la, yow yaay choisir rek. Moom kay yow yaay choisir rek, yaay xool bu baax bi ak bu bon bi. Say waajur moom defar rek lañ mën ak wax la yoon bi nga war a jaar, teg la ci yoon bu njub, teg la ci yoonu siraatal mustaqiim. Waaw kay, ah, di la défendre nag, waaye ci kaw défendre bi taxul nga ciy abusé. Ñaar kese moo mën a am: jaar yoon bu baax bi wala nga jaar yoon bu bon bi. C'est loolu kese la, amul leneen. Waaw kay, bon, xam naa loolu ci guerre bi la bokkoon rek, moo tax mu ko doon borosaale noonu. Ay dañ koy wàccal kaamil, cotiser leen, def leen nii, mais von du def loolu, comprendre nga? Mais ay mbokkam ñaan nañ ko na bàyyi, comprendre nga? Na bàyyi. Yow sa yaay boo amul jotu ñaanal ko, jur na yeneen doom yoo xam ne barki Seydina Muhammad, bu vendredi jotee wala dimanche dinañ dem seeti ko ci bàmmeelam bi mu tëdd, seet ko, ne ko: "Yaay, ça va? Nuyu naa la." Ñaanal ko, defal ko ay lixlaas, baleel ko bàmmeel bi ba mu set, defaral ko ko ba mu rafet, génnaat dem. Waaw, léegi yow mi toog, yow ñuy saaga sa yaay, di ko saaga si internet bi ngir sa jëb, après yow tu vas subir les conséquences. Li lay dal mi ngi ñëw. Ma ne ko li lay dal mi ngi ñëw. Amaana am na loo xam ne yaa ngi koy dund sax, mais bëggoo koo nettali, mais bés dina ñëw so dina am lu la dal ñoo xam ne àdduna bi yëpp dinañ ne xamoon nañ ko. Wala bés ñëw tamit nga dem fekk ji sa yaay. Loolu kese la di. Àdduna bi kenn du fi des di, ñu ñëppay dem. Àdduna bi kenn du fi des de, ñëppay ñibbi bu soobee Yàlla, ñëppay ñibbi de. Waaw, ñëppay dem, yaay ak papa ak maam ak lépp ci bokk yam. Ku matal ñibbi. Waaw, ku matal dem ñibbi. Waaw, jooy nga mën, boo jooyee ba pare, après nga koy defal ay ñaan, parce que ñaani sax la gën a soxla. Waaw, lu métti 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 métti, Yàlla dalay roof xolu muñ. Yàlla suñu borom dalay roof xolu muñ, danga koy muñ. Lan moo suy topp ndeysaan? Waaw, suñu borom jël na diw, rocc na diw ci man nii rek. Xoolal vidéo boobu ngay romb, kooku yaayam di jooy te doom ji def sok, mu naan: "Dama ko namm, dama kaa xaar ba sonn, gisuma ko." Doo kooku noonu, vidéo boobu nga xam ne dafa viral, bu dëj amee sax moom la ñuy teg. Mooy mère bi toog naan: "Dama ko namm", jooy ne: "Dama kaa xaar, xaar naa ko ba sonn, gisuma ko." Lu gën a métti loolu dafa am. Te tey mère boobu noonu anam mi ngi dem di doxi ay soxlaam, donte que ni doomam nekkatu fi, mais mi ngi doxi ay soxlaam, mais ba léegi day des ci xol bi. Am na lu Yàlla suñu borom jël ci moom, rocc ci moom loo xamante ni doom bu ko Yàlla roccee ci say loxo, loolu dafa métti. Moo ñu rocc sa yaay rek ñoo yem. Mais comme waa kër mi nee nañ ko bàyyil, ñaan nañ ko na bàyyi. Bon, bu dee benn fan sa papam jëndal na ko ko kaye mu dem jàngi, papam jëndal na ko ko kaye mu dem jàngi. Man jàng naa ba pare, paa bu minable bi xamul sax ban classe laa bàyyee jàng, xamul sax ban classe laa bàyyee jàng. Avec ça nga bëgg ma yàpp, avec ça nga bëgg ma yàpp, bëgg ma dépassé. Man boo ma dépassé damay saaga sa ndey de. Yaa ngi fii ci live bi, sa boppu tal bi danga war a dem liggéeyi, nga nekk États-Unis di dawal taxi, war a dem liggéeyi, topp live bi di seetaan. Yaa ngi fii toog yow, xaw ma ku ma xamul waaye xam nga ma. Man boo ma dépassé damay saaga sa ndey, yow ak sa waa kër yëpp, on s'en fout. Waaw kay, Jessica, maa ngi ñëw coupé.